Mor Mbakke xam sa diine. Yaakaar naa tomb bi tàmbalee nga ko fa mu war a tàmbalee, muy jële ko ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaarale ko ci yonente bi ak saxaaba yi ak ñi topp ci ñoom ak boroom xam-xam yi ba agsi ci sëriñ bi. Li nga ci wax ay wolof la, ñi ko doon déglu itam ay wolof lañu, leer na nañ. Kon loolu yaakaar naa amul lenn lu ci lënt. Liñ ci dolli rek mooy fàttali leen ay xew-xew ci yoonu murit yuy symboliser ak bennoo, ak ay nettali yoo xam ne day jëmbat ak bennoo ci biir yoon wi. Waaye fi mu jaar leer na, wolof la, yaakaar naa di ci jaaraat ak gën a guddal lay doon. Waaye ñu bàyyi xel ne kon yoonu murit, sëriñ bi da ko tabax ci toppante, tabax ko ci bennale ak xeetale. Wax nañ ne sëriñ Saalixu radiyallahu anhu daana wax ne yoonu murit tariqatul mutaabaa la, yoonu toppante la. Wax nañ ne daana ko wax. Loolu moo tax sëriñ bi juñu na léegi bim ñëwee di jàngale. Jàngale lu am solo la ci lislaam, du ci mën a génn mukk. Waaye bi sëriñ bi yore métatu bi mu fekkoon doomi soxna yu njëkk ya, muy jàngalem kese kese, dars faqat, jàngal nit koo xam ne doo ko digal, doo ko tere, doo ko jubbanti, danga koy sol rek, su ko neexee jëfe, su neexee bàyyi. Loolu kenn ku xam ne mënta jëmmal lislaam. Li mën a jëmmal lislaam mooy koo xam ne dangay jaayante, jaayante joxe sa bopp, ñu jàngal la diine ba nga xam, ñu di la digal di la tere. La ci gën nag ñu lay digal te bañ la tere, defar la ba nga baax, yéwénal la ba buñ la bàyyee nga mën a yéwénal mbir. Loolu mooy sosug yoonu murit, mu am ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mooy méthode saxaaba yi, moom la yonent bi doon yare saxaaba yi, di leen digal. Mooy ndigal, ndigal, baatu ndigal bii ñuy wax lépp yoon wi ci sëriñ bi ci yonent bi la ko jële. Saxaaba yi ndigal lañ doon déglu, ndax alquran wàccugutoon ba jeex, xadiis yi dajale wuñ ko woon ba mu jeex. Kon li daa jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di agsi ci ñoom rek, loolu lañ daa jàpp. Te loolu mooy ndigal. Bu aaya wàccee ndigal la, bu yonent bi waxee xadiis ndigal la, bu diglee ndigal la. Kon ndigal moo jiitu. Kon bennoo déglu ndigal moo koy jëmmal. Moo tax sëriñ bi mbooloo mim njëkk a am ñu mat 100 nit, boroom gaawaan Maam Cheikh Anta, 99 ak moom muy 100, sëriñ bi jox ko Daaru Salaam, ñëw Tuuba ànd fekk 16 nit, xaaj ko ñeenti xaaj, wutal xaaj bu ne jëwriñ. Loolu liñ ci dégg rek mooy yoon wi naka jekk sëriñ bi da ko nose. Mbooloo moom mooy dolliku ba mat ay junni. Léegi-léegi mu jël ci ab lim jox kenn, loolu tudd cheikh. Loolu xeetu nose la ak benn la. Léegi-léegi tam nit jóge fi barab bàyyi mbokkam moo xam ne ñëwoon na ci sëriñ bi ba sëriñ bi defar ko, mu boolewaat ko moom, mu delluwaat di jëli foofa ndigal di fa jëfe. Loolu mooy ak cheikhal, te loolu xeetu bennale la. Bokk na ci li nga xam ne bi fi sëriñ bi ñu wanee ginnaaw, Dellu fa boroomam bokk na ci li gën a jëmmal yoon wi te gën a jàppale liggéey bi, mooy mbooloo mu nekk benn la woon ci kañ nekkoon. Soo demee kër Sëriñ Aliou Diouf Lambaye, taalib yépp benn lañ ci loxoy Sëriñ Aliou. Soo demee kër Cheikh Issa, mbooloo mu yépp benn lañ ci loxoy Cheikh Issa Diène. Boo demee feneen, boo demee feneen, mbooloo mi nekkoon ci borom Daaru Muxti yépp benn la, ñi nekkoon ci borom Sam benn lañ, ñi nekkoon ci maam Cheikh Anta ba ci Sëriñ Massamba. Mbooloo yooyu nga xam ne dañ leen a bennale woon fañ nekk nag, ñuy jof si ci sëriñ bi, bi sëriñ bi làqoo suñuy bët, mbooloo yooyee dañoo nosewaat ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Amal nañ ay jataay, wax nañ ne am na jataay bu njëkk ba, am nañu ne kër Sëriñ Hamzatu Jaxate la, am nañu ne am na boo xam ne ba waa Tuuba la, Sëriñ Mbàkke ci boppam Gede lañ daje. Booba nasbul xilaafa amagut, xew-xew am na, waaye ñëpp maase guñ ci nosu ci loxoy Cheikh Moustapha. Ñoom ñoo xam ne Sëriñ Tuuba bàyyi na fi ndono loo xam ne bennoo rek moo koy sàmm, te kenn ku ne Sëriñ Tuuba defal na la loo xam ne sa ngor war naa tax nga sàmm yoon, jéem koo njukkal ca lam la defal war naa tax ñu bennoo ci sàmm njëriñ yoon. Biñ diisoo ñu dem njaareem, Cheikh Maam Cerno Ibrahim lañu war a def muy yoonal mbir yi, ñu yoonal ko, ña war a jaayante jaayante, ñu tàmbali ànd ak Cheikh Moustapha ab diir. Bi ñu àndee ak moom itam fekk na ay ndigal ñu fi sëriñ bi bàyyi, waaye la ci nekk la ci gënoon a doon yitte te xam ne boo amee lépp am, mooy ñu defar Tuuba, def ko muy al maxar lil muridiyya wa lil muridin, te mooy ñu fexe ba murid yépp jëm Tuuba, am capitalisme, dañuy wax capitalisme wala capital. Murid gi am capitalisme, am capital, mooy am fond, am alal, am doole, am benn baat, am lieu boo xam ne kuy dàkkat yoonu murid foofa mooy nekk ren bi, fa lay sax jëm fu mu war a jëm. Loola ñu def ci effort yu metti, fexe ba titre foncier suuf si, maanaam baaje ko, moom ko, fexe ba indi fi yi fi mënta ñàkk ngir ab dëkk nit di fa jëm. Yooyu yëpp benn la, benn murid yi moo tax mu sax. Ndax jumaa ji biñ ko joxewaatee ndigal, dañoo wax ne bokk na ci li taxoon Cheikh Moustapha taxawal bisu boobu isrun muharram bi, mooy dañoo bëgg su seex sépp ñëwee, booba ñii ñi ngi Jolof, ñi ngi Kajoor, ñi ngi Bawal, kenn ku ne yaa nga fa nga nekk, te booba gise yombut, communication yi itam yombutoon. Ñu ne bu ñu fanaan see Tuubaa, ñu jox leen ndigal yu bees, ku na dellu ci sa gox, na nga yore say donga saytu leen, yow yaa ko xam, nga digal leen, jottali leen digal. Ñu ñaanalaale itam sëriñ bi jox ko addiya, waaye dundalaale guddi googu. Loolu itam wax nañ ni Cheikh Moustapha ca ndigal yu njëkk ya dafa wax ne leen murit yi ci benn ci discours yi mu doon def: walaysat al iradatu bi kalaamin fa xasb, innama al irada hiya ala qara'ina, aw nam ko waxee rek, maanaam ak taalibe du wax kese, waaye dafay am ay xaraa'in, day am yu mu àndal. Loolu nag mooy lan? Asidq fil mahabba, li ngay wax ne moom nga gëm, da nga koy bëgg-bëgg gu wér, ak alxidmatu fi qadrul wus'i wal xaal, da ngay nangoo joxe sa doole fi sa man-man yem ak Waxtu mi la fekk. Te loolu bi sumbaatee jumaa ji, dañoo wax na kër Cheikh Ibra Fall 100,000 lañ sasoo woon. 100,000 boobu yaakaar naa léegi ay milliards la. Seex si kenn ku nekk dangaa sasu boobu junni lu am maanaa la, jamono ji yaakaar naa ay millions la. Kër seex bu ne sasoo na ab junni. Soo demee ca taalifuk jumaa ji te sëñ Musaa Ka def ko, yaakaar sëñ Jongome dana ko xam. Seex bu ne la nga wax dangaa xas daal ne man de ba ma demee sasoo naa 3000, ñii ne sasoo naa junni, kenn ku nekk wax. Ñu daal di tàmbali màggaluk déwén ñu indi ko. Ñi dëkkoon Tuubaa te soriwuñ ko, ñu sasoo ay donga, ñu sasoo ay donga joxe mbooloo. Projet bi njëkk am ginnaaw jumaa ji mooy gas raay bi ngir matériel bi nga xam ne moom lañu construire jumaa ji. Booba saxaar moo fi am, te fer bi ak yenn matériel yi kenn mënu koo jëlee pooru Dakar di ko indi Touba ci lu dul kaw saxaar. Ñu xam le ne kon jumaa ba lañ ko am dañu am aw yoon. Yaakaar naa communauté boo xam ne mas nañoo def ci àdduna ciment de fer ñu xëcc ab raay, loolu bennoog yoonu murid moo ko mos a symboliser ci àdduna, te loolu benn mu leen ko may. Cheikh Ibra Fall joxe na mbooloo mu bari, sëñ Hamza Tulo joxe mbooloo mu bari, sëñ Mund mi joxe mbooloo mu bari, Cheikh si kenn ku ne joxe. Ñu jaayante, tubaab bi wax ne dañ leen di fay, dañ leen di dundal dund bu baax. Ñoom ñu d'accord lépp, wax Cheikh Moustapha ne ko bu dee fay gi nangul kenn ku nekk lu mu xëy liggéey bu ngoon jotee mu joxaat la ko addiya, muy benn sob nga xam ne saa yu ñu la fayee da ngay dem delluwaat joxaat ko sëñ bi. Noonu lañ ko defee ba andi ko Touba, andi raay bi, tabax jumaa ji. Jumaa ji itam dañ ñi seex si dëkkoon te wër Touba dañoo mën ay bis. Bis bi waa Boofel ak lu jëm ci xur wi ñooy aayo, bis bi waa ñeneen lu mel ne ay bakura ak xeet yooyu ak lambaay ak fële fële mexe lambaay ak ñi jege woon rek, nga xam ne wàllum sëkk mi ak roñ béton bi yëpp dañ ko daa ay ayloo ngirum nosa. Cheikh Moustapha wax nañ ne Touba gi am na jamono yoo xam ne fii ci Ocass ndox bariw fi, bënn na fi teen boo xam ne waa dëkk bi dañoo nose woon, bu ñee aaye garde, bu ëllëgee ñe la aaye garde, tàmbalee ko ci biir kër boppam bi ba ci kër Sëñ Modou Awa Cissé. Yooyu yëpp dafa wane ne kon yoon wi naka jëkk ak bennoo moo koy suuxat, naka jëkk itam fii mu agsi ak bennoo ko fi indi. Am na nag lu am solo loo xam ne ku ñu wax Mbusoo bi Silla moo ma ko nettali. Nee na sëñ Omar Bousso la ko déggee. Sëñ Omar yaakaar naa doomi Sëriñ Mbusoo bi la, rakk sëñ Mbàkke Bousso la. Waaw, yaakaar naa sëñ Aliou mooy caat war si Omar, sëñ Omar mooy caat, kon mooy caatu sëñ Mbusoo bi. Dafa am benn bis mu xëy si ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, fekk Cheikh Moustapha dajale njabootu Serigne Touba gi di waxtaan ak ñoom, waxtaanu biir néeg. Sëñ Omar ñëw nuyoo, mu ne ko yow kat Omar mën ngaa fekk suñu waxtaan, toogal. Mu toog, sëñ Modou Sa di wax muy déglu, waaye bokk na ca la ko ci yitteel ca wax ja, tam nettali ko mbokk moom mu wax ma ko te ma mën leen koo nettali ngeen mën koo jariñoo. Sëñ Modou Sa dafa wax ne yéen waa kër sëriñ bi dama bëgg ngeen bañ a siidente. Siide baatu wolof la, siide xeetu xaw a ñeent lay doon rek, moo gën a for ñee, ndax ñee moo ci topp. Moo mi ngi mel ne rek maanaam Yàlla jiital kenn moo am teraanga, teraanga ju rëy, am ku topp ca moom nag te jotagu ci, bu ko xawee siide rek du baax. Te léeg-léeg Yàlla day jëfe noonu. Mu ne dama bañ ngeen siidente, ndax ñu siidente rek iñaanante, ñeente ñeexante, te ñu ñeexante iñaanante. Te day daan ne waa yéen waa kër Sëriñ Tuubaa bu ngeen iñaanante lépp yàqu. Waaye gis nga niñ ko dunde, sëñ Saalixu 4 millions yi njëkk am sëñ Abdu Lahat la ko jox.
Ak màggal nga xam ne dajale lim am lépp dem jox ko Sëñ Abdou Lahad. Xam nga kooku magam jooju siidew ko dara. Te Serigne Chouaïbou ak Cheikh Abdoul Ahad ak mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi sax, ñoom ñëpp ku ci ne ka ca njëkk a am oto ak ki ca njëkk bari mbooloo, maanaam yàqut ci seeni cër dara ak seen fonkante. Loolu moo tax ñu dund ak bennoo. Cheikh Abdoul Qadir nekk na fi, yaakaar naa sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké nekk fi di sët étage, yor xeetu oto ya xewoon ca jamono jooja. Te yaakaar naa am na ci doomi Serigne Touba yoo xam ne loola ak séegutoon ci seen loxo, waaye yàqut ci seeni cër dara. Loolu nag moom la Serigne Touba jëmbat ci bokki boppam yi, bokki boppam yi. Yaakaar naa maam Cheikh Anta seex na lu yàgg te borom Daarul Muxti yewee guñ ko, yewee guñ ko. Loolu kenn mës a gis lu mel noonu, ndax bu fekkoonte ne dafa njëkk a sedd maam Cheikh Anta te borom Daarul Muxti mag ko, yaakaar naa loolu mën naa indi bu fekkente ne seenu bennoo nam war a mel melu ni woon, mën naa am li ñuy wax contestation. Waaye ñoom lu sëñ bi def rek noonu la. Moo tax ñoom itam mbokki Serigne Touba yi dañoo dund ak bennoo. Da ko tàmbalee ci borom saam, borom saam ay njabootam yu mujj sax sëñ bi moo leen jox tur. Da ko tàmbalee ci sëñ Mor Soxna ba ci yaakaar naa sëñ Abdul Xafour, ñëpp Sëñ Tuubaa leen yar. La tàmbalee ci borom Daarul Muxti ay njabootam yëpp sëriñ moo leen jox tur ba ci sëñ Masamba. Yaakaar naa kon loolu mooy bokk gi. Bu yoon wi tuddoo ni mu tëddee, loolu ci biir yoonu murid dong la am. Sëriñ Tuubaa moo am xeetu nekkin woo xam ne mus amul ci benn tariq. Fi ne Sëriñ Tuubaa rek ngay gis ku sant Mbàkke rek ñu jox la war ma gis Sëriñ Tuubaa. Bu génnee ci tariqa yi loolu amut. Kon loolu Sëriñ Tuubaa moom mën na ci ñëpp. Soo génnee fii ka sos kër ga loola rek, loola ci moom la yem ak doomam. Waaye Sëriñ Tuubaa ni mu ci séddee ay bokkam, ñii di warmaal ay bokk rek ngir moom, di warmaalaale sax képp ku sant Mbàkke ngir Sëriñ Tuubaa, di warmaalaale ñi bokk ak moom ci mbusoobe ngir Sëriñ Tuubaa. Ku Sëriñ Tuubaa defar seexal la ñu warmaal la ci biir warmay Sëriñ Tuubaa. Ku defaru ci biir yoon wi sax, ku defaru ci biir yoon wi di taalibe ñu warmaal la. Tiraange ji sax léeg-léeg nga gis ci taalibe, damay wax ne sag bi la sëriñ bi jox sëriñ si, waaye da naan alal ji taalibe yee ko yor. Moo tax kenn mirut. Fi ne Sëriñ Abdou Lahad mu baax mais di doomi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, fi ne ab taalibe mën na fee toog boo xam ne bu ko neexoon léegi mu jox ko ñaari 4x4 addi Sëriñ Tuubaa. Xam kon taalibe yi itam wax dëgg Yàlla sëñ bi mën a leneen gan, ñoom itam sant nañ bu baax. Waaw, kon sëriñ bi sag bi kilifa yi la ko jox, waaye comme mi taalibe yi la ko teg seen loxo, jëwriñ gi seex yi la ko jox. Kon nag loolu faw ñu jéemu bennoo. Waaw, te ku ne xam ne sant nga. Waaw, taalibe yi am na ci ñoo xam ne seen maam mos jox loxo Sëriñ Tuubaa. Taalibe yi ñoo xam waxuma la di leen seexal, waaye seen maam mos jox loxo Sëriñ Tuubaa. Te liñ yor ci alal kenn xamu nu mu toll. Waaw, kon nag toog ci suuf ak ñu laaj la nga joxeek di la yónnee, yooyu yëpp war ko mën a muñ. Ndax Tuubaa gi bari nañu fi yilif loo xam ne wax dëgg Yàlla bu doon démb dong duñ ko fi yilif. Te teewut fu leen neex jënd kër tabax. Marché bi boo demee la fa nekk yaakaar nañu sant Mbàkke ñoo fa gën a néew. Kon nag loolu bu am mbir mela noonu, benn léegi rek moo ci am solo. Fexe ba ñu ñëpp nañ bennoo ngir sagal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Ahmad Badawi dégg naa ko mu wax lu am solo, nee na ba muy jàngi dafa dem tàggu maam Xari Bar Sill, kenn la ci waa kër sëriñ bi, mooy waajur Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Tuubaa. Nee na sëriñ bi def leen a masaw woo di leen dénk ñoom waa kër gi, ne leen maa ngi leen a dénk ngeen jaamu Yàlla bu baax ngir li muy ndigalul Yàlla. Daan ne leen su ngeen ko defutoon sax de ngir ndigalul Yàlla, Tudd gi ñu may tudd di leen tudd rek war na tax ngeen di jaam Yàlla, ngeen sagal ma, ngeen sagal ma. Si Ahmadu nee na maam xarit ne ko Ahmadu boo demee na nga jàng ngir sagal Sëñ Tuubaa, nga dem jàng ngir sagal Sëñ Tuubaa. Moo tax baat boobu Sëñ Ahmadu da ko bëgg. Sëñ Ahmadu da koy faral wax na nañ fexe ba sagal Sëñ Tuubaa. Kon ñun taalibe yi nañ sagal Sëñ Tuubaa ci nekk benn, nañ sagal Sëñ Tuubaa ci nekk benn. Te loolu sax taalibe yi def nañ ko, ndax yaakaar naa boo demee Europe ay daayira lañ fa yor. Suñ bëggee jënd kër Sëriñ Tuubaa dañuy dajaloo jënd kër Sëriñ Tuubaa ngir sagal Sëriñ Tuubaa. Loolu boo ci xeebee yoonu murid ba seet ko feneen doo ko gis, doo ko gis mukk. Am na benn bis sëñ Bachirum Cheikh Abdul Xaadir si atu jaaj, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñuy ubbi maarab bi, maanaam yaakaar naa mooy exposé bi. Sëñ Bas yaakaar naa ñu war fa jël kàddu. Ñu jëlee kàddu ndeysaan, ñuy waxali li nga xam ne Serigne Touba Yàlla may na ko. Am ku ma déy ndeysaan, sëñ Jaaja Taal, Yàlla na ko Yàlla yërëm ndeysaan, mu ne ma ñii li ñuy wax misaal mi dafa yomb. Mu ne ma daayira Hizbut Tarqiyyah bi rek kenn amu ko ku dul Sëñ Tuubaa. Waaw, mu ne ma wëral jëwriñ ji mel ne sëñ Aata rek, wër ko fenn ci benn tarix, mbooloo mu nosoo nii, nekk benn nii, amee njëriñ ni, gëme nii, seet ko feneen rek. Mu ne ma misaal yi rek mënoon nañu ko jël ci mbooloo mi, waaye bennoog yoonu murit moo taxawal lépp. Bennoog yoonu murit mooy sàmm yoon wi. Kon ñun ñëpp nañ jéem a sagal Serigne Touba ci suñu bopp. Sagal gi mooy kilifa yi moom ñoom ñu ngi ci liñ nekk, kenn du leen digal, te yaakaar naa ñoom benn lañu wér sax, ndax mboolem ñi bokk Serigne Touba ni ñuy doxee nii, damay faral di wax ne maanaam Serigne Touba Yàlla da koo may, may gi bokk na ci ñi sant Mbàkke niñ mën a dundee, benn famille mënu ko fi ne, benn famille mënu ko fi ne. Boo ko doon jéem rek da ngay sonn. Ni ñu amee sago, sago rek la leen Yàlla jox. Te it nang nañoo séddante ay cër, nangu noo muñante ay intérêt. Te loolu bala nga xam ne yombut nga di ko jéem, nga di ko jéem. Loolu ci may Yàlla may Sëriñ Tuubaa la bokk. Kon loolu naka jekk mooy sàmm yoon wi te du yàq dara ci li Yàlla def ci war leen a teral. Ndax dama wax léegi ne taalib yi sax yaakaar naa ku ci góoree di wut sant nga bu baax. Si Sëriñ Tuubaa nag jàpp ma ne dana bàyyi njabootam bi, loolu mënta nekk. Kon ñoom lu yell ci ñoom Yàlla dana ko def. Waaw, ndax ñun ñi rek, ñun ñi nga ay nit simple lañ donc kenn ku ci faggu doo bàyyi sa njaboot di faggul keneen. Kon li ko taxoon a sonn lépp mooy yërëm njaboot, muy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñëpp ngi jëriñu ci moom. Bennoo gi ñëpp a ngi koy jàng ci ñun. Daayira yi am na tarixa yoo xam ne tey ay daayira dafa am léegi, ay jaayante am, suñ songee ab liggéey ku ne génne, yooyu yëpp ci yoonu murid lañ ko jànge, yu ci bari ci lañ ko jànge. Kon bennoo gi yaakaaruma ne dana fi mas a jóge, waaye boo gisee ñu koy waxtaanee gën a soññee rek ak gën a xamle. Leneen li sëñ Mor doon wax nag moom, loolu moom maa toog benn bis sëñ Muntaxa dajale gi mu doon dajale borom xam-xam yi, ne jubluwuma ci dara lu may kañ leen, digalu ma leen, terewu ma leen, dama leen di kañ rek ci yittewoo gi yittewoo xam-xam. Booba tàmbaleegul université bi, nekkagul xalifa général des mourides. Booba moo nekkoon Cheikh Mahamad Bachir di jëwriñi Cheikh Mahamad Bara, ginnaaw boobu mu nekk jëwriñ Cheikh Sidel Mokhtar. Mu tàmbali di dajale borom xam-xam yi di leen teral. Bu ngoon jotee mu ne lii ma def lépp jubluwuma ci dara lu may kañ leen. Am na ku fa junjoon yu mel noonu, ay soppiku yu am ci ay benn benn nit, ay dafa mel ne sëñ Muntaxa taxut mu bëgg a déglu loola. Daan ne Sëñ Tuubaa moom ñàkk ku jublu ñàkk tawfeex rek, ñàkk tawfeex kese. Waaw, nga xam ne loolu sax bëgg ca xaababal.
Waaye am na yoo xam ne ñàkk tawféex la, maanaam di ca wax ku ñàkk tawféex la. Te damay faral di wax ne fi ne yooya doo ca dégg ku dëkk Sëñ Aliou Diouf Lambaye, ku Sëñ Tuubaa defar doo ko ci dégg. Doo ca dégg ku am mbokk ci biir kër Sëñ Tuubaa ku tekki dara, ku doon dara, doo ko ci dégg mukk. Kon nag ginnaaw nee na woon am na ci ñoo xam ne dina leen yóbbu, am na ci ñoo xam ne dina leen yëlbu, am na ci ñoo xam ne dina leen sëlbu. Kon ñi langaa mbitu te tëquñ ci mbir mi, ñooñu duñ ay sax ay murit. Xam naa sëñ Maaru daa baax rek tudde leen ay murit, waaye ñooñu moom duñ dara, moom xumaat lañ yoo xam ne sëñ bi di leen ruusal rek sànni leen. Waaye du sëñ daam belal mais da doo dégg mu ko doomam wax dara lu mu war a wax, doo ko dégg ci naw leen. Kon nag mbuubit moo xam ne xamuñu seen bopp, ñu te ñooña ñu tuute lañ, asaka lañ ci tilim ji, tilim yi yëf yi moom alhamdulillahi rabbil alamin. Doo dégg mukk ko Sëñ Tuubaa nopp ci maamam nga di ko dégg ci yenn taalibe bu gore te tënku. Te man taalibe yi sax jàpp naa ne taalibe yi seex si Sëñ Mbàkke ngeen jégal ma, taalibe yi seex si ñoo gën a dëgër fuuf. Ndax xam lu wax ab cheikh boobu mën naa nekk cheikh, mën naa nekk taalibe. Sëñ dàmmee mën naa añandoo ko taalibeem, naan ak moom ataya, mboq ko, bëreeg moom, te du ko tee doonu cheikh. Moo tax li nekk ci loxoy cheikh si moom ak nii war nga gis si ku mel noonu. Ñi nga xam ne nekkuñu fenn nag, nga xam ne mën nañoo jéblu ci si bi ma tooñ ko tuuti, moom sama sëriñ la, sama lépp, te doo dem ci sëñ ba, sëñ bi du la gis, waaye cheikh bi moom du la bàyyi ngay balaak. Boo jeexewut addi dañ la mboq, foo nekk dañ la fa fekk, boo dee jaay këriñ dinañ la fa fekk, boo dee jaay ciment dañ la fa fekk, boo tukki Italie, soo dee yenukat kenn bayuñ kenn benn par benn, dañ leen rappel ñoom ñëpp, kenn mënut rëcc. Kon seex si moom ñooy yoon wi, waaw, yooyu moom ñooy yoon wi. Léegi nag benn benn yi nga xam ne tënkuwuñ ci dara, xëy na see boo amul jotu gis leen léeg-léegi, te tawfeexi Sëñ Tuubaa yi jàpp na leen ba seen kër baay yi tabax nañ ko, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, dara wuru leen. Am na ci ñoo xam ne jàng nañ ñaari kii, ah, te jaaruñ ci tumbaraan bi, xamuñ tus. Waaye kuñ ci yóbbu ci daara nga tarbiya, wala sa baay sëñ bi mënta rëcc sëñ dàmmee yow moom, bala ngaa nekk di tëtalu gaa ñu tàggat la bu wóor bu doo xam lu Sëñ Tuubaa. Kon nag yëf yi ñun rafet na njort na bennoo gi day yokk te dara du fi yàqu. Waaw, man loolu laa gëm, wallaahi dara du yàqu. Te sëñ Bachiru mas nay nettali, yaakaar naa ci Minanul Baaxil Xadiim, teraanga yi Sëriñ Tuubaa yi jamono yi Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa ne ñu néew a amoon oto. Sëñ mënu soi ci xilaafa may na 50 oto, te booba mbaam mu baax sax nit mënu ko am, 50 oto. Waaw, sëñ Fallu may na 400 oto. Ma mujjante la rek li ci jenn wax joo xam ne ku ñuy wax Edem Kodjo dafa jiite benn ONG africain, dafa wax ne Afrique bu bëggee avancer jëm kanam day jëfandikoo idéologie Cheikh Ahmadou Bamba, mooy day jëfandikoo xalaati Serigne Touba. Loolu président Senghor, ginnaaw bi sëñ Fallou inauguré jumaa ji, Senghor dafa wax ne Sénégal mën naa jëm kanam. Leçon bi mooy murid yi wane nañ ko ci bennoo guñ bennoo defar jumaa joo xam ne ci wàllu architecture Afrique sowu jant jumaa ju mel noonu jamono jooju bariwu fi. Ñu bàyyi ko ci ay tooli gerte yoon nose, seex si am ay tooli àllarba di ci woo taalibe yi benn par benn, ku àggale sa mbay nose ko indi ko, tàmbale ko jamono Seex Mustafaa ba ci Sëñ Fallu. Toolu àllarba yi fu nekk bay nañ fa toolu àllarba, jëwriñ ju nekk bay na toolu àllarba, ñu nose ko muy lim boo xam ne waxtu teret amee.
Duñ ci jël benn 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 doom. Am na benn cheikh boo xam ne danaa ko tudd sax ndax seen mbokk la yéen ñëpp, Cheikh Abdoulaye Diané. Tool bi mu doon bayale Serigne Touba yi, addiya ji jëf jógee bu bala cee dugg day jàpp. Te wax dafa wax ne benn doom bu kemb bu ci toj rek, maanaam sama bopp taaw bu toj moom ko gënal. Loolu fi la bennoo yam ak tadxiya sa bopp. Loolu moo dundal yoon wi, moo ko agsi fii. Te Serigne Touba defar na kenn ku nekk ci bokk yi ak seex si. Bu fekkoonte ne ñàkk bennoo mënoon naa am, bu leen neexee foofu lay amee. Li muy wax, bu fekkee juum naa sëñ daam nga jégal ma, dégg naa Cheikh Aliou amoon na aw fas wu neex nga war, boo xam ne bu ko daa war am noon na aw tur nag. Léegi Cheikh Aliou buy dem ci àll bi ci taalibe yi, léeg-léeg mu ne góoroo góor maa man, góoroo góor maa man. Léegi maam Chante dégg ko, fas wi rafet gu mu rafet ak mën a taggee comme ni ñu ko tàggatee ba mën a fecc ak mën a def lépp. Maam Chante woo ko benn bis ne ko Aliyu, góoroo góor maa man, nooy mën a tama nekk fi maag Cerno. Mu ne ko waaye jox ma fas wi, xaw ma ndimb juuf ju la tudd xaw la, jox ma ko. Mu ne ko danaa la jox nangam, danaa la jox, wax lim yu bare bare ngir bëgg a nangu fas wi. Cheikh Aliou jox ko addiya. Waaye loolu pour wan la ne bu fekkoonte ne maanaam feddiku mën naa am, Cheikh si mën nañoo feddiku. Waaye gis nga, xoolal tere nga ji ko Yàlla jox ak loolu nga xam ne tey jii bu doon jamono ji mën nga ne oto yi gën a baax la, ndax booba teraanga yi doomi soxna mooy fas naar góor bu baax, mu man koo joxe te Yàlla tax, te bu ko soxlaa te am. Benn la googu nag ñu benn la woon seen bopp ak sagal gi ñu doon sagal Sëñ Tuubaa ci li ñu am, loolu mooy li nga xam ne du fi jóg bu mukk. Te loolu na ci ñëpp rafet njort, ñu xam ne bennoo bi tey la gën a am, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu fi toogee 30 quelques milliards, loolu yaakaar naa boo ko bëggoon a jële ci benn communauté bu dul yoonu murit, te ay dërëm ak ay ñaar dërëm ak ay fanweer ki ay junne ki ay millions ki milliards ngi ci, kenn ku ne fa sa doole toll nga dajale ba mu toll noona, ñu jëmbale ci lu mel noonu, yaakaar naa ne loolu benn lay jàngale. Kon ñi ngi sant sëñ daam bu baax ci jataay bi, jële ci ndokkeel, di ñaan itam teraanga ji nga xam ne waa kër Serigne Souhaïbou Mbacké yëkkati nañ ko andi ko ci kër gi ngir diggante sëñ Thierno ak Serigne Souhaïbou, te ngeen feddali lépp, yokk lépp. Lii ab junj la ci yu bari yu war a ñëw te ñëwagut. Lii day feeñal rek diggante kër gi ak kër Serigne Thierno. Mbokk yi def nañ lu rafet, lu baax, lu jekk, lu yellu, waaye nii rek dañ mën a mel, ndax itam Serigne Touba Yàlla far na ko, Yàlla buñ doon wax ruus ruus na ko, njabootam yi noppi na ci ñoom. Te it lu ñëw day gën a baax, si mu tax waxoon na ko, day gën a neex, di gën a baax, di gën a rafet. Kenn ku ne fi nga toll ci teraanga ak bennoo say bokk ak i xéewal ak sant Serigne Touba, ñi la jiitu ci ak mag fañ jot a jaar doo fa jaar, ndax xéewal yi moo ne toll yoon wi ne toll, ku ne fa nga doge yoon wi. Fii ñu doge yoon wi mooy xam-xam am na fi, mbaax am na fi, joxe sa bopp am na fi, alal am na fi, lépp am na fi. Kon bennoo gi ñuy wax dañ koy fàttalee, waaye du fi jóg, waaye nag nañ ko gën a jëmbat, nañ ko gën a sàmm. Ko xool ci mbakki mbakki yi di moom da ngeen bennoo moom, ndax ñoom ku ci ne foo fekk sa kilifa da nga koy jox war na. Te it nangoo nañoo Maanaam bañ a siidente, loolu moom ñoo ci man ñëpp, moom bañ a siidente ñoo ci man ñëpp, ñoo ci man ñëpp. Kon nag loolu yàlla na law ba àgg fépp, àgg ci buntu kër yëpp, àgg ci dong yëpp. Tey ñu jéem a sagal Serigne Touba ci defar suñu bopp ak boole suñu bopp. Li ci des lépp Serigne Touba nopp na ci. Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Fallou Sylla Daraman ci taaliix yi nga xam ne mënul woon a ñàkk, yaakaar naa mënu fee raw. Waaye di jaajëfal bu baax a baax sëriñ Mor Mbàkke xam sa diine ci waxtaan wu am solo wi. Yaakaar naa ñëpp taataan nañ ko, ñëpp teewlu nañ ko. Li taxoon ñu tànn tomb bi ak li taxoon ñu tànn la jox la ko it, mel na ne gis nañ ci lu kawe sunu jot. Kon ci turu sëriñ bi ñu ngi lay sant te di la ñaanal bu baax a baax sunu borom yàggal la fi, wéral la ci barke Seexul Xadim, ba li ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam nga matt li ko te làq ci ngërëmam. Sëñ Fallou Sylla, yow it ni nga ànd ak mu waxtaan yi am na solo lool, surtout taalixaat yi nga ci toftal, nga xam ne lépp rek mat na sëkk. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di sant kilifa yi teew yëpp. Ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen bi ñuy tàmbali ci biir waxtaan wi, sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad teew na ci jataay bi. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke moom sëriñ Abdoul Ahad moom sëriñ Souhaïbou teew na ci jataay bi. Cheikh Mahamadul Mourtada moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Souhaïbou teew na ci jataay bi. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax te di leen ndokkeel bu baax a baax, di fàttali lu am solo loo xam ne sëriñ bi dafa joxe ndigal ne bépp jataay bu ñu dem nañ ko fay fàttali, muy rendre hommage wala ñaanal Cheikh Mahamadul Moustapha moom Cheikh Salih mi nga xam ne doomi sëriñ Souhaïbou la, di ko jege woon te xamoon ko te wàcc bu yàggul. Sëriñ bi wax ne màggalu ren gi yàgg naa nekk spécial, waaye ren da cee rawati ndax dañ ko ci ñaanalaale ak mboolem nag mbokk yi fi jóge yëpp, sunu kilifa yi fi jóge yëpp, tàmbalee ko ci sëñ Daam Atta, sëñ Amdim, sëñ Modou Mbenn Fall, sëñ Bassirou Anta Niang moom Daarul Muxti, ak mboolem kilifa yëpp, ñu leen ci ñaanalaale. Kon mboolem fu ñu teew ci jataay yi, lu ci waay man ci alxuraan, man ko ci xasida, na ko def te yéene suñu borom àggale yool ba ci seen wax yu sell yooyee. Kon xam naa dañuy jàll ci kàddu yi ci topp, war a jébbal kàddu gi sëñ Daam Diouf moom sëñ Thierno Diop Lambaay mi nga xam ne moom lañu fekk si tey, moo war a yëkkati kàddu. Buñ noppee ñu jébbal kàddu gi sëriñ Abo Mbacke moom sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou mais nga xam ne moom sëñ Abdou Lahad mi kilifa ak jataay bi moom la jox kàddoom. Waaye commission culturelle bi dafa am dénkaanu sëriñ Souhaïbou Mbacke boo xam ne dañ ko waajaloon ren ngir di ko fàttalee ci fuñ teew. Di sant bu baax sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu sëñ Abdou Lahad mu sëñ Souhaïbou ci jàppandal bi. Dénkaan bi sëriñ Souhaïbou mi ngi ko bindoon dongay nekkoon Mbaraan atu 1965, di dénkaan boo xam ne matale gi foo ko takk weesu na ko. Booba sëñ Mor May moo doon seen kilifa, Baye Mbàkke Kañ ñi nekk jëwriñu tool ya. Sëñ bi bind leen ab leetar, daa di wax ne yow Mamar, da ko tàmbalee ci bismillaahi ilax, yow Mamar, sëñ Mor May lay wax, mu ne ko yow Mamar, na nga dajale gone yépp ne leen fii du seen kër ndey, du seen kër baay, du seen kër maam. Da ngeen a wax ne yàlla rek moo leen fi indi. Loolu nag su dee dëgg ci yéen, war na lu ma leen digal ngeen def ko, lu ma leen tere ngeen bàyyi. Su dul dëgg ci yéen nag kon perte ngeen, ndax du ngeen am adduna, du ngeen am alaaxira. Li ma leen digal wax na leen ko ba tey, moo di liggéey, jaamu yàlla, Jàpp sa njàmbur ci lépp lu sa yoon nekkul, te bàyyi lépp lu sa njariñul àllaaxira nekkul. Dégg nga lool, lépp lu sa njariñul àllaaxira nekkul. Bàyyi taxawaalu bi ngeen di taxawaalu di dikk ci dëkk bii di fi toog te digaluma leen ko, di topp xumb xumb yi ak jataayi caaxaan yi nga xam ne bàkkaar rek ngeen fiy jële. Kuy wéy ci ndigal bu ma ko déggati ci dëkk bii wala fenn te du maa ko fi woo wala ma yónni ko. Ku wéy ci sama ndigal nag la ko gën a noppal moo di ñibbi wala mu dem taxawaalu ji. Kuy wéy ci ndigal bu waxtu jotee lu mu nekk na ko bàyyi te laabi te julli ji ca mbooloo ma, lu ko moy jotuwuma ak moom dara ëdd nag àllaaxira. Daal di wax ne jotuwuma ak moom dara ëdd nag àllaaxira, te ma ngay nax boppam te perte na tey ak ëllëg. Ku nekk foofii di dox di jéggi waxtaan, wala ngay carte, wala ngay fekk fu ñu koy defee, wala nga lal wenn kayitu carte ci sa loxo te di ma tuddoo, kooku la jotuwuma ak moom dara ëdduna ak àllaaxira. Te Yàlla bu ma gis àllaaxira, te Yàlla bu ma gis Sëñ Tuubaa àllaaxira. Kuy wéy ci sama ndigal na toog foofii ba ma woo ko. Ku fi dikk te woowuma la rek wéeyu ci sama ndigal. Ku fi xuloo wala ngay xeex jotewul dara. Ku bëgg a baax da ngay jaamu Yàlla tey liggéey te jekki te noppi te wattandiku ab jaxasoo te wattu loxoy neen. Boo nekkul di julli nekkal di jàng ay xasiida, wala ngay tudd Yàlla, wala ngay liggéey, wala nga ni cell jàpp sa njàmbur. Mbaa lu ko mooy nekkaloo ma fa, seytaan nga fa nekkal. Mbàkki Kanji moom mii ma leen booleel itam lu mu ci wax waaye digal ko ko mbaa mu tere ko, lu mu ko tontu man la ko tontu. Ku woyefal baatam sama baat nga woyefal, wala aksu bil aksi, mooy ku def safaan ba it safaan ba, mooy ku ko teg palaasam respecté ko ba tey man nga respecté. Daan ne loolu mooy samay wax ak yéen, wala yu xas maalam yu xal, mooy lii ma wax nañ ci xiyaas dama waxul. Kon dénkaan bi matale gu matale moo tax sëriñ bi joxe ndigal ne nañ ko yeesal te yaatal ko fuñ teew ci jataay yi fexe ba ñëpp jot ci incha allah. Waaw, kon xam naa sëñ bi sëñ Souhaïbou bi mi nga daaneele te sëñ Fallou si la taaliix ci lu am solo. Dafa am xasida gu ma sa dégg ci yow boo xam ne yaakaar naa màggalu 2006 turandoo sëñ Souhaïbou bi defe naa booba doon dafa waxtaan ci pénc mi, bayit yooyu ci yow laa ko mokkale woon ci sa ci dégguma ko déggoon ci yow, defe naa bàyyi Lamin Jóob moo ko defoon. Bokk na ci mu waxoon ne sëñ Souhaïbou bu lépp ma baax, jikkoo ma raw kayit ci weex, toog ak jëmam jaa gën a neex, soo muñ lëmbaaje tuuti lem. Sell ga ak silwiise ga, xayam ga ak sàmmante ga, yitteem ju mat jaag nite ga jaaxal na mbooleem ku ko xam. Moom sàmm na sàmmlu na, dane moom jàng na jàngale na, te sàmm na sàmmlu na, ku jëfalul jofali na, nan jéem a jub ku nekk paxam. Bëccëg mu yandoo jàngale, fanaan ci guddi xettilee, aboo du nangu dendale, yowmal xiyaam danañ ko xam. Fi mu féete sëñ bi rek fi la, ngir tool bi Alxuraan ji la, li mokkalal moom ñaata la, deesu ko xam deesu ko lim. Bari na tey ay kilifa yu doon ca seen bay xalifa, te xam ne kat dale na fa baasiin ba ne laahul azim. Bari na sët bu sotti tey, te bu duloon sëriñ Souhaïbou bu dana def ay njombe tey, bokkam yi ñépp ko gërëm. Ngir dafa def ci seeni doom lu leen tëwoon ticc te moom mu man ko, mooy jubbanti doom ak sol ko Alxuraan mu xam. Daan ne ku jaar fa moom ba jóge fa, fu mu mën a jëm doon kilifa. Koo gis mu manqué kilifa, mësula xam la fa këram. Sëñ bi ji koy njaboot la yor, ku ñëw fi moom mu di la yor, yor la ba noppi di la yar, jubal la jëppal lay jikkoom. Kon man jataay bi mi ngi bëgg a yàgg, nañuy jébbal kàddu gi sëñ daam, su ko defee mu yëkkati kàddu, buñ noppee jox sëriñ Abo mu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. Di fàttali itam programme bi nga xam ne moo ci topp incha allah suba bu ñu naafila ba noppi war nañu amal jataay bu mel nii kër soxna maam Ami moom sëriñ Abdou sëñ Moustapha mu sëriñ Abdou Lahad, soxna maam Ami mu sëriñ Souhaïbou te féete kër sëñ Moustapha mu sëriñ Abdou Lahad, war nañu fa am plateau suba incha allah bu ñu naafila ba noppi rek. Ginnaaw suba mooy waxtaanu conférence su sët yi, Ñu koy defee ci péncum Sëriñ Souhaïbou bi, moom itam di ci woo ñëpp. Buñ ne suba la màggal gi di àllarba incha allah, moom itam mooy conférence bi nga xam ne turandoo yi baaxoon nañ ko def ñetti at yëpp, moom itam ñu ci woo bokki taalibe bi yëpp. Kon bismillah, ñu jox sëñ daal.
Boo ko daa xibaar te dum ko duural, ku yóbbu gëm, ku yóbbu weddi buural. Tuuba liman amana illaahi, waylun liman ankara bilaay. Keroog la Maam Bamba wàcc ni loos, musin barule na ba weesu manda loos. Ab bir la capitaine bare ko teeru, ba woo ca la angali di la di tuuru. Yor yor la gaal gay te di jëm kon.
Assalaamu aleykum mbokk yi, ñu ngi leen di jottali nuyoo njabootu sëñ Thierno Diouf Lambaye gépp, di ñaan ci jataay bi ci barkeb sëriñ Touba sëriñ Souhaïbou ak borom pàkk bi sëriñ Thierno Diouf. Yàlla na sun borom boole dotti nu yërmandeem, yàlla na sun borom boole nu jéggal, yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwéni déwén. Ñu ngi am mbégte bu baax ci bis bii ñu tànn yéen sang yii di kër sëriñ Souhaïbou defe su ko fii. Mu mel ni li olof wax, bu doon keddoo keddoo ngeen wéttunu, bu doon dañuy keddoo keddoo ngeen wéttunu, loolu sunu xol sedd na ci bu baax. Ma tàmbalee tuuti ca kaw ci ginnaaw bon santee sang yi ci waxtaan bi ak njàng min ci xam-xam bin ci amee waat, mu mel ni lu war na jóg wuti ko te xamun daan ko am déet, bu nu fekk see ndimbalul suñu borom la. Olof yi dañuy wax ne picc de bu xiifee wër a wëri lu mu lekk, toolub dugub bu ñor xom mu fekk si ko, war naa mën a wekkat nag ba ab joxam fees. Kon daan taate nañ ci loo xamante ne bii noonu jariñ nañ, xam nañ ko bu baax a baax. La ci dolli ku it thème bii ngeen doon waxtaan muy bennoo gi dafa yéeme, ndax nun de xam nañ ci dara, ndax dafa mel ni li téere yi wax xiyaaruhum fil jaahiliyati xiyaaruhum fil islaam yi, ñi doon ay tànneef bañ nekkee ci ak réer, dafa mel ni buñ duggee ci lislaam yi dañu doon ay tànneef, ndax la waral loolu dañoo amoon jikko yoo xam ne lislaam da koo soxla woon, muy ñeme, doo fen, doo wor, kenn mënu laa xëbal, kenn mënu laa jënd. Loolu lislaam dafa soxla nit ku mel noonu. Moo tax bis bii nga xamante ne moo amoon làmbaay, mboolem yoonu murit ci xew-xew bis boobu moo ci jiitu, muy pencum làmbaay moomu ñuy wax. Am na ba ca déwén sa sëñ Tuubaa door a jóge jeewal dem ci tukki, jaar Louga dem Ndar, muy bisam boobu. Bis bee jiitoo na ko am at ak ay fan. Nga xam ne ñoom bëgg bëgg Sëriñ Tuubaa ak gëm ko ak pas-pas rek moo leen ak sëriñ ndimbalul yàlla ak Sëriñ Tuubaa moo leen génn ca bis boobu. Ndax lii nga doon wax ci Badar ak xeeti jihaar yooyu, ñañ seqaleen bis boobu amoon nañ àddina ju mat sëkk. Ndax koo xam ne gouverneur Ndar nga xam ne moo yilif ñépp booba moo la gemb jox la arma bu mat sëkk, nga xam ne boobu dañ ci dul mën a sori di ko leeral ndax lépp daa dellu si ci Bàmba ji. Te am na ñooñ boo leen fàttalee seen démb da ngay am kersa, ndax lenn la woon rek Sëñ Tuubaa doon wane boppam ci ñoom. Ndax jamono boobu Maajoor Kumba Jaariñ Faal mi nga xamante ni moo jiite woon xareb teeñ, 100 fetal lañ jaloon. Bis bi du nekk nekkul benn bis, dafa doon bis yu métti yoo xamante ne bii dañ leen a tumu, dañ leen a tëj ci barab. Te li tax gëm Sëñ Tuubaa bëgg Sëñ Tuubaa, ndax buñ bokkoon benn barab sax ci biir fi ñu leen denc dañ naa dañoo waxtaan, waaye dafa yaatu yaatu boo xamante ni bii kenn ku ne dañ daan du ñoom dong dañ jàppoon, waaye ñoom ñoo ñii nga xamante ne bii tey ba nga kenn ku ne ba mu génnee la mu wax ak la moroom di wax ñoo bokk.
Gisante wu noonu ca biir te téye nañ leen fa ay fan, xiifal leen, maral leen, tumurankil leen ba nga xamante ne bii tey jàpp nañ ne kuy saalit boo génnee war ngaa saalit. Ñu def penc mu rëy, barigoy sàngara yi nekk nii, mbàjj yi nekk nii. Booba ñi jàpp bari na te xiif bi métti na te coono bi teg nañ leen fitna. Ñu ne nag tey képp ku ñu génne boo ne bàyyi naa Sëriñ Tuubaa, ñu jox la sàngara nga naan ba màndi, ñu jox la mbàjj nga ñibbi sa kër. Junjung yaa ngi nii ñu tëggal la. Ah, ña mënta dékku loola, kuñ génne nga naa wax dëgg bëgg naa sëñ bi de, waaye ànd ak moom nag du tax ñu rey ma. Ñu jox la sàngara nga naan, ñu jox la mbàjj tëggal la, nga ne maa bàmban te bàmbatuma, ñu ne la yaa am fu la demal ñibbi. Waaw, kenn ku ne noona ba ci suñ ñetti jàmbaar yooyu yi nga xamante ne bii tey muy sëñ Aliou, sëñ Babacar ak sëñ Mor, kenn ku ne bañ la génnee nga ne ngeen rey ma moo gën a yem, waaye sëñ Tuubaa du ma ko bàyyi mukk ci àdduna. Bokkuñu fuñ nekkan te bokk jenn wax. Bi Yàlla dogalee loola mu mel ni ñoo nekkan ci urba te tey kuñ ci li tax xabalu tubaab baaxul, ndax tey mi ko defan dafa reen commandant de cercle tubaab bu xong coy muy mu semaine la taxan ñu nome ko fa it mooy xam ne kuy rey tubaab la, maanaam dafa dikk ci Sëriñ Tuubaa ñaan loo moo tax mu mucc, ne ko damaa rey tubaab, ñaan loo ko, waaye ba mu delloo nag tubaab yi gemb ko, ñaanu Sëriñ Tuubaa ga tax mu mucc, ñu ne buñ ko gisee dootuñ ko rey, waaye ñu ne nañ ko teg fii ngir ku bëgg a dem Sëriñ Tuubaa mu dox sa digganteeg moom, ndax ku ñemee rey tubaab pour rey nit ku ñuul du dara ci yow ca jamono boobu. Loolu moo tax ñu nome ko samp ko foofu, muy jëfe ndigal loola la. Kon loolee ba nga xamante ni bii amee na noona, sa kuñ jàpp buñ la génnee ba defal la loolu, maanaam bi sëñ Aliou ak sëñ Mor ak sëñ Babacar kenn ku ne du ma bàyyi sëñ Tuubaa te da ngeen may rey mbaa ma réer, waaye du ma ko bàyyi. Dañ ne jàpp leen yóbbuwaat ci biir, bañ jàppee yóbbu ci biir fekk na fañ leen yóbbu bagaanuk deret, dañoo dëkk fa bagaanuk deret, teg fa paaka, teg fa fetalub dibi. Buñ la yóbboo am ko daw fa paaka ba sëpp ko ca bagaan ga, daw génn ci mbooloo mi, ka ca biir daal di fetal, ñu ne dégg ngeen Aliou Diouf Lambaye dee na, paaka baa ngi nii, dara di toog. Ah, bu ko defee ña gën a ragal ñëpp nag gën koo gëm, ñu def ko sëñ Babacar, def ko sëñ Mor, def ko sëñ Aliou. Ba Yàlla dogalee ñun ñu jeexal loolu te ñoom deewuñ, ñu génn, ña ca des nag bëgg a xeex ak teeñ, teeñ ne bu kenn xeex, xeexluuma kenn. Sëñ Aliou nee na keroog bañ wanee te kër teeñ ginnaaw ba dox ab lu tuuti, keroog la kër teeñ lakk ba jeex tàkk, naaru góor ba mu gën a bëgg daa ko war, keroog la dee ca lakk ga, junjung yam daa tëggoo keroog la lakk ca lakk ga, keroog la làmbaay ga di ami junjung ba tey ji. Kon loolu ñoom ñoo ñii loolu dañ àndee woon ak Sëriñ Tuuba. Li ngay wax ci ab seex, seex dëgg dëgg doo ko mën a xëbal, doo ko mën a jënd, mënoo koo jaar fenn. Bu la jàppee rek jàpp na, bu gëmee ba jàpp jàpp na, kenn mënu koo taxarandu dara. Kon loolu moom mooy suma nañ sant Yàlla nag. Benn bi ngeen di wax sëñ Thierno mii, Yàlla na ko suñu borom dolli yërmande njëggal ak jëwriñam bi sëñ Abdoulaye Diouf, moo nu dimbale ci bennoo, ndax moo nu fab nu ñëpp jox nu sëñ Soy ne ku ne mën naa ko tudde doom, waaye kenn dong mu laay jox samay doom muy sëñ Soy. Loola xam nga moo nu dimbale ca bennoo ko, nu bokk yaroo foofu, bokk jànge fa. Te it kenn ku ne daa wax ne kenn du dellu si fii te jëlewu fa ngërëm, waaye ku dellu si fii te jëlewu fa ngërëm du nu bokk dëkk, bakkanam la ci tegal. Loola moo nu dimbale ci benn ko fi na njaboot jii nga xamante ne bii tey noo bokk sëriñ bi te mag te ëppalewu ma leen ci lu dul mag leen. Tey jii waxuma la leen, waaye li nga doon wax ci naa seen taalibe yi da ngeen leen di sas, ñoom ñii kenn ku ne dama leen sas bi ma la sas, boo koy indi weccat sax bu ci àndee du ma ko jël, day mat sëkk te weccat du ci ànd. Te noonu lañ koy defee, kenn ku ne da nga ko def bañ a rasu. Kon koy sas sa sarak joo bokkal benn bay te mënu ko ñàkk bañ a sa taalibe waxee suba dafa am loolu ndigal noonu dañ cee teg suñu bakkan jëfe ko ba mu mat, duñ ko faye duñ ko jaaxaan, ndax loolu doo nga dox suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Souhaïbou bu mii nag dañ cee dañuy santaat suñu borom, ndax moo ma mas a wax ci làmmiñam di ne ma maag sama beneen mag Ne seen waajur wa de ba mu leen fi indi yéen ñi ñëpp amul dara lu mu tànn ci yéen. Dane dama leen a jox rek ne tànnul leen loo leen tànnul rek, waaye amutanu bëgg ci jox gi ma leen jox. Néewul na ngeen jàng, néewul na ngeen liggéey, amu ci genn tànn. Daal ne ma yaakaar ne yéen bu ma leen woon dee leen tëdd nelaw, tëdd nelaw ci la seen aju di faju. Loolu moom ma ko wax ci làmmiñu boppam. Ah, suñ borom def muy doomi Sëriñ Tuubaa joo xam ne dafa ami tawféex yu bari, ndax jëlee naa way Sëriñ Tuubaa mi wajur ak soxna Mariama Jaxate. Waaye boo doon xool bis bi gën ci bis yi ak weer bi gën ci weer yi ci la feeñe jamono, bisub ajjuma ak weeru koor. Dellu bis bi gënaat ci bis yi ak weer bi gënaat ci weer yi mu delluwaat ci borom. Kon bi Sëriñ Tuubaa it tànn téere bi gën ci téere yi liggéey loo ko ci, mu ci liggéey ba dellu ci Sëriñ Tuubaa, boolewu koog dara. Li tax ñeen ñii ngeen wétunu nag, ndax Sëriñ Souhaïbou kat 47 la tàmbalee jàngale. Booba ci bu dee ci ay doo ay bokk, Sëriñ Seexunaam, sëñ Habibu, sëñ Abdul Karim te daa ko wax peta, Mam Mor May mi nga doon tudd nii ak Mam Mor Pakala, ci bokk yi ñooñaa fa jiitu. Bu dee ci doomi seex yi, Sëriñ Souhaïbou Jenn ak sëñ Abdoulaye Diouf ñoo jiitu ci wàllu njàng ci kër Sëriñ Souhaïbou, ñii ci bokk, ñii di ay seex. Tey boo demoon ba muy samp daaray tërbiya di ko def, ña ca jiitu mooy sëñ Ibrahima Wañaan, sëñ Aliou Sylla, sëñ Baara Ndiaye, sëñ Abdou Wahab Diop. Ñeent ñii ñoo jiitu ci ay tërbiyam, ñee ñoo jiitu ci njàng, ñii jiitu ci ak tërbiyam. Man na maa tàmbalee foofa ku fa ñu fa jóge, ñu fa topp, ñu fa topp ba fi mu jeexee. Waaye loolu taxunoo jóg. Waaye damay bëgg rek ñoo xam ne Sëriñ Souhaïbou ab yarekat la woon, ab xamlekat la woon. Leetar bii nga doon jàng booba maa nga ca daara joojee, ndax 62 laa jóge Mbakol ñëw commencé jàng foofu, ñëw commencé tërbiyow ba 65 leetar boobu door a am. Diggante la bël feeñ naa Gusaas bël ak mbaraan ak wala laa yet dafa xamoon àddina daara yoone jàng ba bëgg a miin ñooña, ñooña bëgg laa miin tund wa, mu jëlee la fa yóbbu la fa jeneen foo xam ne doo fa xam kenn, kenn du la fa xam. Loolu lii leetar bi ñu ko jàng 65 booba man maa nga fa. Lii firnde jiit ba ñim ci doon woo ngir ñu ñëw ci kër ci Tuubaa di ko fekk, wax naa ko waxati ko, bu nu masaan woo, man bokk naa ci ñam doon woo. Bu nu masaan woo ban dikk ci kër gi ci noor bi, dafay wax ne dem ngeen ca tool ya ba ñëw, man ñu ne ko waaw. Mu ne dama bëgg nag wax leen nii ngeen di jekkee ci kër gi ba liggéey jot ngeen dellu liggéey. Fekk day julli liggéey ba noppi fekk nu ci genn kees. Ñu ne waaw. Mu ne dama bëgg ngeen di jekki ci kër gi, bëgg ngeen di jàng, bëgg ngeen di jàpp, bëgg ngeen di julli waxtu yu juróom, bu leen jéggi aw ñam, bu leen bëgg waxtaan, bu leen jéggi waxtaan, lu ngeen am doyloo ko, lu ngeen amul muñ ko muñ bu rafet ba dellu jot ngeen dellu. Lii la dolli ca lettre boobu, lettre bi lii la ca dolli ñu doon woo. Man bu ma ci doon wax ba suba du ma ne dégg naa, li ma fekkee rek laay wax. Te it comme yar ku ne di nga day mel ni ñaari tànk ngay doxee, tànkub sëñ Mbàkke Buso ci diine, tànkub Seex Ibra Fall ci taalibe. Ndax moom mii bi mu mënagut lim bi man manam amugut, liy firnde ne taalibe la. Mas ngaa am sa yow fi nga toog doo fi jóg, te ñi la fiy fekk bariwul, la nga am muy daara nga sas leen lii, ñu dem liggéey liggéey boobu ba dajale seen gerte jaay des ci. Sëñ Abdoulaye jaar fa ñëw sol gerte gi jaay ko ne dem leen ñibbi. Ñu takk seen bagage ñibbi si, ne sëñ Souhaïbou sëñ Abdoulaye jaay na gerte gi. Mu ne ceel bi ak mu ne ah ndax yàlla na faj soxlaa. Xoolal yow amoo lu jenn daara fi nga toog jóge fi wëroo fenn, la nga bu doon boo yaakaaru yàlla la nga yaakaaru dunde sa mag jaar fa, yow sa mag jaar fa def noonee nga ne ndax yàlla na yàlla def mu mën a faj aajo.
Taalibe gu gën a rafet loolu ku ko xam, ak ñi nangu loolu ku ko xam. Jëlal naa boog sama sëñ Mbàkke bu seen jëlal naa diine joom, ndax weer bii nu nekk bu masaan teru dañuy waññal dong bu ne fanweeri doomi tàndarma, ne leen bis bu ne nang sa ndogo ko daal di ne lam cay teg lépp loo xam ne dañ leen koy defloo, dama leen koy defloo ngeen mën koo boole koor gi te na mu waree, def leen ko. Lépp loo xam ne bu ma leen ko defloo du ngeen ko mën a boole koor gi, bàyyi leen la ma leen defloo te dem woor weeru sa borom. Noonu dañu ko daa wax ci lépp, daal ne lépp lu ma leen defloo bu waxtu julli jotee na ngeen ko bàyyi dem jàpp julli. Kon kooku ku fa nekk tënk na la, naq la ci diine. Loolu moo daa tax mu naa képp koo xam ne kay waxuma ne ku fi ñëw rek am fi am fay fan ba mu neex la mbaa ba mu neex la nga dellu, waaye ku fi dikk toog fi ba ma nopp ci yow ne la mën ngaa ñëw dellu, foo dem boo demee di nga mën a doon jëwriñ, di nga mën a doon ilimaan. Noo loolu noonu la ko doon wax. Kon bu Yàlla dogalee mu am bis ñu tàmbalee ko fi, suñ xol sedd na ci de, ndax nun bokk nañ ca ña fa jaar, bokk nañ ca ña fa xamlu ba, waaye nag dañoo tërbiyow. Tërbiyow gi laa gën a xam, ndax lu gàtt gàtt def naa fa 62 ba 70 ci tërbiya gi, muy juróom-ñaari at. Kere ba ma yeew yi lu bokkut ak la ma jox, daf ma ne li des ci sa liggéey de na nga dem jegal ma sa waajur, boo demee lu mu la digal na nga ko def, lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi, bul weranteeg moom ci dara. Képp loolu laa la digal. Loola kon moom danaa defar nit ba mu defaru mu delloo, waaye du defar nit ba mu defar sax mu féetewoo ko benn yoon. Kon jëmm jooju bu amee bis liggéeyal lislaam jëpp ci lu mu wax muy jariñ, mbaa lu mu bind nit jot ca, mbaa mu dégg ko. Kon nun nu ngi waaj ci njàngum alxuraan, njàngum xasaayid, te di ko sellal ca na nga xamante ni bii nanaan xamee ne noonu la doone woon ak bëggam. Sant nan nag baax ci dikk gii ngeen fi dikk, ndax nu mi ngi mel ni sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou moo fi nekk, mbaa mel ni sëriñ Souhaïbou moo fi nekk, noonu lañ ko jàpp. Maa ngi jéggul nag, ndax nii bu ma xamee ne yéen a ngi fi ma di ko sol, ku ko séen te xamoo ko da ngay def ne damaa sañse, te fekk na dool du loolu. Bëkki dem ba ma yóbboo sama suukaru koor, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moo ko yëkkati jox ma, am lu ma ca wax. Loolee ma ca wax nag moom dong ma tax ma sol ko bëgg. Loolee ma ca wax ku ma gis mbaa ku ko gis sa aajo faju àddina ak àllaaxira. Ndax am na ci sëñ Abdourahmane anamu nekkul suñu mbooloo kan sëñ Murtala waaw fekk na ko fa. Kon loola moo tax ne kon kat du ngeen toog ma sol lu mel nii ne jàng, waaye nag bu amee lu ma ca dël te ma bëgg ñëpp xetli ko, danaa ko sol ba ñëpp gis ko. La ma ca santan def naa ko, ma ñaan ci dellu denc ko. Kon loolu naa leen ko woon, ndax kat man am na loolu sama digg ak samay sëriñ, du ma doxee ak ñoom noonu. Kon damay bañ ko seen naa kon nga moom di mbubb ma nam mel ak nangam ak nangam, waaye lii kat mooy sababu sol mbubb mii. Sëñ bi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen xamal na sonum xel dal na. Lii ngeen def rafetlu nañ ko. Nun taalibe yi mag yi nag dañoo neex a àndal te naqaree àndal, ndax du ngeen xam lu bañ, du ngeen xam lu nu naqari. Waaye nag am na loolu dañ cay topp nit, am na loolu duñ ca topp nit. Ndax sëñ Moussa Ka daa waxoon ca dénkub sëñ Fall, dénkal sëñ Fallu ba, nun donga yaa ngi, sun donga yaa ngi, sun haddi yaa ngi, yéen doomi Bamba. Bu ngeen jógee aw yoon ba mu daa aw, nu topp ci daw ba fekk Bamba. Su ngeen di réeroo mbaa ngeen di weeroo mbaa ngeen tasaaroo ni noonu Bamba, nu sopp Yàlla tey topp Yàlla te xam ne Yàllaa fi wutu Bamba. Wassalaamu aleykum.
Jërëjëf sëñ Daam, jërëjëf. Kàddu yi xam naa jëlal naa waxtaan yi fi jot a jaar, waaye jaroon na mbooloo mépp daje ngir ñëw taatan kàddu yi rek. Jërëjëf. Walay saman samia kal mushahidi, Nga xam ne mboolem loo ci wax rek dañ koo fekke ak soññe yi nga xam ne nag dañ koy soxla lool ñun ndaw ñi nga xam ne dañoo bëgg Sëñ Souhaïbou di ko dégg te xëy na jaxasoo ñu ak moom. Ñu ngi ñaan Yàlla yàggal la fi te wéral la bu baax a baax, gën laa defal ngërëmam ci barke bi Seex Xaadim. Xam naa jataay bi yàgg na, kon dañuy teewlu rek Sëriñ Abo Mbàkke mu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Souhaïbou mi nga xam ne moom la Sëriñ Abdou Lahad jox kàddoom, mu war a yëkkati kàddu ci ndigalu sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi yëkkati ay kàddu ci ndigalul sunu mag Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi. Nee na xam naa ne kàddu yi nag mën naa ne daanaka matu ko woon, ndax bu sëñ daam waxee kàddu njabootu sëñ Souhaïbou bu gépp dugg na ci biir ci fànn yépp, te lim fi wax it ci sëriñ Souhaïbou doy na sëkk. Kon daanaka kàddu yi moom neen day lëndëmal lu leer ba noppi, waaye gannaaw ndigal la nag, kon ñu sànn ci ay kàddu rek. Kàddu yépp nag kàddu yu cant rek la ak kàddu yu ngërëm jóge ci sunuy kilifa, tàmbalee ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Souhaïbou ak mboolem ay rakkam yépp. Yaakaar naa buñ déggee seen njaboot yi fi teew te ñu lim leen léegi, kon day wane ne ñoom ñëpp ñu ngi ci jataay bi. Kon sëriñ Daam ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu mboolem njabootu sëriñ Cerno gi ñu fi fekk yépp, di am mbégte lool ci jataay bi, ndax day mel ne ñi ngi kër sëñ Souhaïbou rek, ndax kër sëñ Cerno ak kër sëñ Souhaïbou du ñaari kër, genn kër rek la. Kon day mel ne dañoo jógee kër sëñ Souhaïbou duggaat ci kër sëñ Souhaïbou. Kon nag am nañ mbégte mu rëy a rëy ci ñëw gi nu ñëw fii, te mbégte mi it dañ koo teg ci mu wóor ñu ne tey jii sëriñ Souhaïbou bég na fa mu nekk, ndax ko xam digganteem ak sëñ Cerno ni ñu ko waxee léegi, koo xam ne loo jur jox nga ko foofu mu ne su ko weesu ci ak taalibe. Waaw sëñ.
Waaw, ñu ngi jéggalu ñëpp nag. Sëriñ bi Yàlla dogalee mu def noonu sëñ Souhaïbou, ñuy dem ba sëriñ Souhaïbou bu làqu, daa wax seen sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ne ko sëñ Souhaïbou kat góor ñi laa ko joxoon, waaye yow nag góor ñi ak jigéen ñi boole naa ko jox la. Wax na ko te mu ami seet ne ko sëñ Souhaïbou de doom yu góor yi laa ko joxoon, waaye yow mii nag boole naa doom yu góor yi ak doom yu jigéen yëpp jox la ko.
Masha Allah. Nee na kon loolu mooy dëgg li ñu wax rek. Kon day mel ne moom Sëriñ Tuubaa moo ko boole woon ak Sëriñ Souhaïbou. Nee na mu bëggoon ko bëgg bu yéeme, fonk ko fonkel gu kawe. Kon nag bu nu tànnee kër gii ñëw fi, defuñu ko lu dul dàkk bëggug Sëriñ Souhaïbou ak sàkku ngërëmam.
Te amuñu sikk ci ne ñëw gii mbégama ngërëmama. Kon nag ñi ngi nuyu njabootam gi fi nekk ñépp,
Góor ñi ak jigéen ñi.
ni ñu ko waxee muy góor ñi ak jigéen ñi, di njabootu Serigne Souhaïbou rek.
Mel na nag
Mu mel ne nag
jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy def, ñu ko tàmbali nañ ko ren,
jataay yi nga xam ne tàmbali nañ ko ren ngir yaatal ko,
ndax daanañ ko def ci màggal gi,
ndax daanañ ko def ci màggal gi,
waaye daawul génn
waaye li ci ëpp nag daawut génn kër Serigne Souhaïbou. Waaye ñu gis ne
seen yaatu,
njabootu Serigne Souhaïbou dafa yaatu,
kenn jiituwu ci
waaye kenn jiituwu ci seex yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom
dara xewagul.
ca ba dara xewagut, ca ba muy metti, nekk ak moom di ko wéttali, di ko gunge ba àddina fekk si ko.
Ku liggéey suñu soxna
Kon day mel ne ñoom it kuy liggéeyal Serigne Souhaïbou
te boole woo leen ci,
te boole woo leen ca,
liggéey bi day des.
day mel ne liggéey bi des na.
Sëñ bi waxoon ci
Ne
attention
na ko sëñ bi waxoon ci muqaddamaat ne ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madxu madxun muxattabu.
loolu kon day mel ne
Nee na loolu kon day mel ne
moom
moonu dal, moo tax ren ñu tàmbali yaatal gi
ci kër
ci kër Seex si. Waaye nag am tawféex yi nag
sëñ Cheikh
mu tàmbalee fii ci kër Sëñ Cerno, donte biñ koy xalaat sax niñ ko nose woon mooy xaj na tànn
Seex yi aju
ki mag ci seex yi aju ci kër Sëñ Souhaïbou, waaye day mel
ci suñ soxna
ne jàpp na ne fii la ko Sëriñ Souhaïbou nammee. Loolu lépp nag
day dellu nag ci Pastef
day dellu ci pëstéef ak yitte ju kawe joo xam ne moo nekk ci barab bii,
ko suñ daam waxee
ni ko sëñ Daam waxe rek.
rek nga xam ne doon taxaw suñ Cerno
Commencé bi sëñ Abdoulaye Diouf mi nga xam ne moo doon taawub sëñ Cerno,
ñoo maase daanaka.
nga xam ne mook sëñ Cheikh ñoo maase daanaka, mu mag ko tuuti, ñoo dalandoo.
Mooy nekkoon ku suñ soxna bu fonk,
Moom it mu nekkoon ku sëriñ Souhaïbou bu bëggoon,
ko am suñ soxna
nekkoon ku amoon pëstéef ci sëriñ Souhaïbou. Moom itam ñu ngi koy fàttaliku bu baax a baax,
yokk yërmande ci moom,
di ñaan sëriñ suñu borom yokk yërmande ci moom,
di gërëm ci sëriñ
dolli ko ay ngërëm ci sëriñam ba sëriñ Souhaïbou. Waaye nag
suñ daam baax
di sant sëriñ Daam bu baax a baax.
dama ko yéem lool
Nee na man dama ko yéem lool
ci Pastef,
ci pëstéef bi,
ndax Yàlla def na
ndax Yàlla def na
ay taxawaay yi ñu kilifa yi di sant
day bari ay taxawaay yu ñuy kilifa yi di sant,
dañuy soxla wéttal lool.
te dañ cee soxla wéttal lool. Te moom mi nga xam ne ci ñoom ñi nga xam ne
Ay waajur lañ ci ñun
ay wayjur lañ ci nun,
bu dee ci at
ndax bu dee ci at mate na ko, bu dee ci taxawaay
ñoo def na lépp,
ñoo wayjur yi ñoo defandoo lépp.
waaye
Waaye li ma seetlu te yàgg na,
li ma seet jël jenn yitte
mësuma jël jenn yitte mu xam ne ci samay kilifa la jóge, moo xam ci samay kilifa la jóge, wala sax muy lu jóge ci man, tàbbal ko ci noppam dégg ci ngànt.
léeg-léeg mu woo ko mu nekk fu sore sore
Léeg-léeg ma woo ko mu nekk fu soree sori, ne ci yitte yu rëy rëy,
yu rëy du nangu sama xam
waaye du nangu sax ma xam ko. Neen loolu nag yaakaar naa ne xëy na
mu nay xaar kilifa yi di ko woo
mënoon nay xaar kilifa yi di ko woo
ndigal di ko jox ndigal,
wala ñu di ko jox ndigal.
waaye loolu lépp
Waaye nee na waaye loolu lépp nag
Pastef
pëstéefam ak bëggam Sëriñ Souhaïbou moo tax du xool man mi koy wax, Waaye jëmmi Sëriñ Souhaïbou bu lay xool.
Loolu nag moom
Nee na loolu nag dama ko dund ak moom, moo tax ma koy seede.
si yooyu mais mën na seere
Yàgg naa sëñ Abo Duyooli mais mat na ci seede.
dama àgg sax bu ma bëggee wax suñu daam dara
Dama àgg ci sax bu ma bëggee wax sëñ daam dara,
du ma ko wax ak moom directement,
du ma nangoo wax ak moom directement,
xam gu ma xam ne am ngànt du bëgg mu xam
ndax xam gu ma xam ne bu amee ngànt sax du bëgg ma xam.
bare bare
Nee day bëgg lu ci baree bari
ci moom lay jaar
sëñ Abo Duyooli mais ca moom lay jaare, ngir bëgg bu ngàntaamee it
ngir bëgg loolu nangu.
loolu ñu nangu ko. Waaye loolu lépp nag la ma ci bëgg a wax rek
Mooy
mooy ku jaxasoog moom da nga xam ne defarug Sëriñ Souhaïbou boo ngi ci moom,
ci
ci pëstéef bi, ci taalibe gi, ci diine ji, ci nite gi,
xel mu rafet
ci xel mu rafet mi.
macha Allah
Macha allah,
moom suñu borom
noo ngi ñaan suñu borom dëgëral ko, yokk aw fanam, yokk ak wéram,
waajur tedd mébétoon
ba mboolem lu waajur tedd ba mébétoon,
baax
magam ju baax ji yéene woon ko lépp ma àggale ko ci kër gi. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax,
waajal nañu
ndax xam nañ ne waajal nañ ko, te ka ko waajal kum waajal ba noppi ci yow, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag yàlla na yàgg te ànd ak wér.
wér suñu mboolem sax
Di ñaanal mboolem sarak yi nekk ci ginnaaw, nekk sa ginnaaw. Koo ci gis rek, koo ci gis rek
boo gis bu gisee ko bokk suñu soxla
bu gisee ku bokk ci Sëriñ Souhaïbou du amati sago.
ñëpp ñoom ñëpp
Kon nag ñun ñoom ñëpp ñu ngi leen di bége, di leen sant, di leen ñaanal sun borom sàmm leen te barkeel leen.
seenu ànd noonu nga waxee
Te seenu ànd noonu yi nga ko waxee, bennoo googu nga xam ne
moo doon bëgg suñu soxla ci
moo doon bëggu Sëriñ Souhaïbou bi ci yéen te yàlla may ko ko, nee na loolu yàlla na sax dakk. Nee na kon nag xam naa ne jataay bi yàgg na, toogaay bi metti na ci kilifa yi, te ni mu ko waxee woon rek, waxi Sëriñ Daam moom
suñ kàddu yëpp dugg na ci
sunu kàddu yépp dugg na ci biir. Kon ñi ngi santaat mbokk yi fi teew yépp. Sëriñ Maam Mor mi doon def waxtaan wi, waxtaan wi leer na te jot na, te ñépp it mën nañ cee jariñu. Yàlla na sunu borom sàmm ko moom it te dëgëral ko. Sëñ Fallou Sel Dramane mi nga xam ne moom itam sunu xarit la, sunu wëllëre la, moom itam waxtaan wi am na solo lool. Yàlla na sunu borom defal nu tawféex, defal nu ci ak dégg te njariñoo ko. Ñu ngi jégglu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Kon xam naa dañuy tàllal loxo rek sëriñ bi ñaan, xanaa ñu fàttaliwaat programme bi ni mu ko waxee woon. Suba insha allahu kër soxna maa ami mu sëriñ Souhaïbou ca kër sëriñ Moustapha Abdou Lahad fa la ñuy defee plateau bi. Ginnaaw suba mooy conférence sët yi, buñ nee suba la màggal, ginnaawaate suba mooy doon conférence turandooy sëriñ Souhaïbou yi, ñu tudde ko nag turandooy Cheikh Mamadou Fadil Mbacké yi. Kon ñu tàllal sëriñ bi ñaan ñu yëkkati jotaay bi insha allah. Bismillah. Tabarkalla. Amin.